Ak mbirum yoon ak Aliou Sall ak jabaram. Moom Aliou Sall di rakk ci ki fi nekkoon njiitu réewum Sénégal di Macky Sall. Moom nag dañ leen téye kon ñi ngi ci loxoy police. Waa pôle judiciaire financier nag ñoo def lu ni mel gannaaw bi nga xam ne si CENTIF dafa tudd seenu tur ci xaalis boo xam si dafa jaar ci ñoom, xaalis boo xam ne nag dañoo gis ni am na ay lënt lënt. Loolu nag tax boobaak léegi ñu nekk ci loxoy yoon. Naam ne nag bu ñu sukkandikoo ci kenn ci seeni avocat, nangoo nañoo daal di joxe caution ci xaalis boobee ñu leen di tuumal, waaye dañu leen a téye kon ba suba ci altine ji la ñuy daal di xam fan la ñuy mujjeek yoon. Fële ci Géejawaay nag ñi fare ak ñoom daal nañuy mer ba futtu ci gilek jàpp. Baydi Ba mi maire bu Gounass nekk ca département bu Géejawaay, moom mi leen nag gis ni mbir mi ak jaay doole da cee am. Ñu teewlu ko Salamata Ousmane Diallo.
Bon, ñun lu ñuy xaar ci Alioune Sall mooy ñu bàyyi ko mu ñibbi këram. Te lu ci gën a ñaaw sax ak jabaram lañ ko booleel. Donc loolu yëpp pour humilier ko rek, pour tëj ko la. Parce que boo xoolee depuis jeudi mu ngi ci loxo nguur gi. Te nguur gi loolu la bëggoon ci moom, loolu lañ nekk di def. Bon, taxaw bi mooy ñëw taxaw wetam. Avocat yi ñoom dinañ def seen liggéey. Ñun lu ñu def mooy dinañ ñëw taxaw ko, jege ko, mu xam ne Géejawaay yëpp mu ngi ci ginnaawam. Donc amul kenn kuy absenté ci Géejawaay. Te affaire bu ñaaw la parce que ñoom ñi nga xam ne ñoo ko téye war nañ xalaat yow nga téye leen ci benn affaire bu ñàkk fayda. Donc loolu dafa ruslu te rafetul. Non, liñ ko téye taxawul parce que man maa ngi doon xaar ñu laaj ko ci Petrotim, mooy pétrole bi ñu doon wax. Alioune Sall 6 000 milliards lañ ko doon wax. Ba Sénégalais yëpp taxaw naan suñu 400 000, suñu 400 000, ñii politiser ko, gars yi di ko politiser, mu nekk jàmbaar. Donc tey li am bettu ko, moom xamoon na ko, tooge woon na ko. Donc liñ koy jàpp nii mook jabaram pour toroxal ko rek, mais lii ñaawul. Lu ñaawul mooy li nga xam ne li mu yoroon na fi mairie ville de Guédiawaye. Ñëpp gis nañ li mu def ci Guédiawaye. Ci Guédiawaye ñëpp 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 gis nañ ko. Yoroon na CDC, gis nañ li mu fa def, kenn woowu ko ci yooyu. Donc buñ ko wooyee jënd ak njaay boo xam ne moom loolu lay liggéey, vraiment da ngay xam ne ñii dañuy caaxaan. Te beneen bi, Ousmane Sonko bu Pastef ñëwoon na fii Guédiawaye, mu ne bu fekkee ne falu nañu ay Lat Diop jaru sañu leen def ay maire, donc dina leen tëj. Tëj na Lat Diop, tey jii mu ngi ci yoon pour tëj Alioune Sall. Te loolu duñ ko nangu, mooy dañ ko jaay doole, amul leneen luñ ko mën a tuddee.
Keneen ku nu tëj tam nekk ca kaso ba di Farba Ngom, moom itam ay avocat gontu nañ tey ji di yëgluwaat, jàpp ne nag dañ koy jaay doole moom itam ba noppi nag salfaañi àq ak yelleefam. Gis ni seen client bi dafa wéradi te nag yor na gépp këyit goo xam si mën na koo may ngir mu génn dem faju ji. La tax nag ñu tee ko foofee la ñu gis ni mën naa andi ay njeexintal ëllëg. Ñoom avocat yépp ñoo maase woon tey ji kon doon ci amal jan la ko taskatu xibaar yi. Ñu teewlu ci maître El Hadji Amadou Sall, kenn la ci ñoom, ak Ibrahima Khalil Faye.
Koppar bu takku bu jógee état, état moo ko moom, trésor, suñu koppar, suñu xaalis, ñu jox ko suñu banque parce que trésor mooy banque état. Ñu jël ko jox ko nit ku ñuy waxee Tahirou. Xam nga dara gënul leer loolu. Ñu ñëw ñu ne xaalis boobu, ñu woo waa trésor, xaalis bi lan la? Trésor tontuwul. Ñu ne kon luubal am na ci. Ba tey jii may wax ak yéen, ba tey xaalis boobu laaju ñu benn yoon trésor xaalis bi lan la. Ba tey jii may wax ak yéen, ba tey jii may wax ak yéen, suñ ko laajee trésor it, trésor ba léegi jox ci tontu. Kon ñoom xamuñu lan la. Ba tey jii may wax ak yéen, kenn woowul Tahirou Sarr ne ko xaalis boobu nga yore fu mu jógee ak lan la. Xaalis boobu mu am ci diggante moom ak Farba ci lu ñuy jox jokkalante lu fa jóge ci moom dem ci Farba. Ba tey laajuñu Tahirou, laajuñu Farba, laajuñu ñuy liggéey ak Tahirou, laajuñu ñuy liggéey ak Farba. Waaw, kon xaalis bi lu ci tilim, naka la tilimee, fan la tilim lu jógee, kaka tilimal ba léegi nee nañu de ñuy atte ci suñu tur lañ koy defee, te amul kenn ci ñun kuy atte noonu. Lan la ñuy wax ci olof? Balaa ngay mbéj Sàmba, xam lu Sàmba wëlis. Mënoo fekk Sàmba di dem, Sàmba wëlis, nga ne ko ñëpp jàpp dóor ba mu bëgg dee, te benn yoon laajoo Sàmba li ngay wëlis lan la.
Farandooy Bougane Gueye Dany te bokk ci Gëm sa bopp nee nañ kon suba ci altine ji dinañ dem ci kanamu yoon porter plainte ilimaani jëwriñ yi Ousmane Sonko ak ministre yi la di Cheikh Tidiane Dièye, moom la ñu dénk ndox meek assainissement, Cheikh Diba mi ñu dénk kon di bàkk réew mi, ba ci Maïmouna Dièye mi ñu dénk njaboot gi. Ndax ne nag 8 milliards yi ñu jiboon ne dinañ ko jox waa Fuuta ak Bakel ca ndox ma leen sonal ba fii, askan wa nee nañ dégg rek lañu ca moom la mbir nag la ni ñoom duñu ko bàyyi mu sedd. Justin Mbengue mi délégué national.
Boobule mouvement moom lañ ciy teewlu ko Ndongo Ka.
Bu ñu fàttalikoo daaw ci heure bi, état du Sénégal ba fleuve bi débordé, dañoo annoncé ne def nañ décaissement de 8 milliards pour jàppale population bi nga xamante ne tey ñu ngi nekk di dund situation yu métti ci débordement fleuve. Mais li ñu gën a jaaxal mooy bañ leen wooyee laaj leen ne leen léegi 8 milliards yi ngeen digoon waa Bakel, ana xaalis ba? Waxuñu ci dara. Ba bari ci démb ministre Cheikh Tidiane Dièye ne xaalis boobu dañ ko utiliser def ko ay transactions financières électroniques jox ko population Bakel. Mais tey di gis nga ne maire Balu mi nga xamante ne tey bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo gën a victime ci situation yu dramatique yi population yi dund, taxaw na ne loolu mësta am, ne ñoom jotuñu ko, gisuñu, yëguñu. Mieux, mu ne waat ñoom tey bu ñu amuloon solidarité seen biir, amaana tey mbir mi mën naa gën a ëpp wala mu gën a ñaaw. Loolu moo waral tey nag mouvement Gëm Sa Bopp ne dafay porte plainte ministre de l'économie et des finances, commencé ko ci premier ministre, teg ko ci ministre Cheikh Tidiane Dièye, teg ko aussi ci ndoddu aussi ministre de la solidarité nationale. Parce que tey lu toll ni 8 milliards nga ne da nga koo décaissé, premier ministre dëggal ko ci page Facebook am ne dañuy def décaissement wu 8 milliards pour jàppale waa Bakel, ba léegi waa Bakel gisuñu.
Mais xaalis boobu noonu Ndax mais xaalis boobu noonu dañ ne woon waa Bakel lañ siy jàppale, département ba effectivement, ak waa Fuuta tamit.
8 milliards du ay caaxaan. Waa mais que ce soit muy Bakel, que ce soit muy Fuuta, 8 milliards tey boo ko jëloon dugal ko Dakar, jarul ngay laajte, ñëpp dinañ xam ne dugal nga ko Dakar pour jàppale ay nit.
Mbaat da ngeen di njortu ni dañoo daal di détourner xaalis boobu?
Ñun lu ñu bëgg daal mooy na leer, ñu wax xaalis boobu fan la dugg. Ñoom ñoo fi toog, ku fi def transaction financière ñu taxaw wala ne la foo ko jëlee. Le premier ministre, il a le devoir de lever la lanterne des Sénégalais, wax leen koppar googu fan la dugg ak ñan ak ñan lañ ko jox.
Kañ ngeen nama plainte?
Ndax moom mooy njiitu gouvernement bi. Daañu ko def incha Allah ëllëg au niveau du pôle judiciaire financier, au niveau du procureur de la République ak yeneen ëttu àttekaay yi nga xamante ne compétent lañ.
Wàllum xaalis ci bataaxal bu ministère finance ak budget fésal leeral ne Sénégal kon mobilisé na lu ëpp 450 milliards ci xaalis CFA ci marché financier régional bi. Bataaxal bu nu jot. Ñu des ba tey ci mbënn mi ak débordement fleuve bi fële nag ca Fuuta, lu ëpp 100 njaboot yoo xam si nag génn nañ seeni kër, ñoom ñi le yokku ca kon seen tool ya itam daanaka yàqu, ñooy woy kon di sàkku ndimbalaali Bandel Ñang.
Donte ñu ngi nemmeeku tendance baissière lu ko jëlee ci débit barrage Manantali, ndox bu muy sotti wala sax kottu ci dëxub Sénégal gi, waaye ba léegi ndoxu mbënd baa ngi wuy di wutali dëkk yi fare fii ci département diwaanu Matam, rawatina ci biir Dande Maayo bi. Bu ko jëlee Kanel ba Matam, fi mu nekk nii njaboot yu bare bare loru nañ ci. Bi ñu tàmbalee li nga xamante ni moo di recensement yi ci biir département bu Kanel, xayma nañu lu xaw a ëpp 140 njaboot yi nga xamante ni ndox mi da leen dàqee. Ci biir département bu Matam mu jege 500 njaboot yi nga xamante ni ba léegi kenn xamuñu fu ñuy mujjee. Mu di ay njaboot nag yi nga xamante ni li ñu ñàkk ci ndox mi bëri na ba jéggi dayoo. Lu ko jëlee seen bagage, ay kër yu daanu, ay dund yu ñu perte, dégâts yi foo ko nattu wees na ko. Jafe-jafe yi tukkee ci wàllu mbënd mi yemul rek ci dëkkuwaay yi ci doomi aadama yi, waaye laal na bu baax tool yi, ndax nag ci xayma yegg nañu ci lu ëpp 2000 hectare yi nga xamante ni ndox mi yàq na yépp. Donte SAED jéemoon na ay travaux de réhabilitation daaw, waaye ndox mi joxu ko benn chance. Waxtu wi ñuy àddoo itam, dem ak dikk bi, piste yeeg pont ye, lu ko jëlee ca pont bu Oréfondé, bu Dembankaani wala sax raje ba ca Ndulumaji, oto mënul dugg wala génn. Askan wi mujjee kon dox ci seen tànk wala yéeg ci ay gaalu locco. Situation mbënd mi ci diwaanu Matam nag soxal loolu askan wi boobu ba léegi itam ñuy xaar ndimbal gi ñuy war a tukkee ci gouvernement bi. Ñàkk teewee moom ñoom ñooñu bokk ci gouvernement bi sax bokk ci lu ñu gën a waxtaane jamono yi ci diwaanu Matam, fi nga xamante ni interprétation yu bëri ci ñàkkum teewaay ngir ñëw wàllu si leen. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci diwaanu Matam pour RFM.
Ali Bandel Niang, dex googe fees bay tuuru la ñuy des ak artuy ña jiite commune bu Richard Toll, ndax ne nag def nañ fa aw dikk, waaye terewul bu yegsee quartier yu mel ni jàmm gën ak Njaw ba ci yeneeni quartier ya gën a jege moom daanaka duñu ca man dara, te itam nag ndox ma dina dugg ca biir kër ya, taxit ñuy daal di yëglu xaat laata kon mbir moomee di egsi nekk loraange. Ma dugg Mbodj moom mooy adjoint au maire ba, ñu teewlu kook Mamadou Diagne.
Ku ne xam ne Richard Toll dafa nekk ci fleuve Sénégal. Fleuve Sénégal bi nag temps yi daf commencé Jaww Njàngee et Diamaguène. Moo tey dañu ñëwoon ci kàddu docteur monsieur le maire Amadou Mame Diop, maire de la commune de Richard Toll, def dox nemmeeku ci sunu mbokk yi nga xamante ni ak sapeur pompier yi nga xamante ni yombal nañu liggéey bi. Mais nag dañuy ñaan état central à travers le président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu joxe ay instructions ay ministres pour ñu mën wàcc Richard Toll, parce que Richard Toll dafa nekk dëkk ba xamante ni dafa janoog dex gi, te dex gi bu yéegee rek dafay commencé dugg ci biir dëkk bi. Tey Diamaguène ñaanuñu ko Yàlla fii ak fan dégâts mën na am, Njàngee ñaanuñu ko Yàlla fii ak fan dégâts mën na am, Njaw ñaanuñu ko Yàlla fii ak fan Dégâts mën na am. Bref, as tuut gi nekk ci gafaka mairie gi, góorgóorlu nañ ci ba def digue bu ndaw. Loolu nag dañuy lancer appel Mimran à travers son RSE di nga xamante ni sociétal entreprise bu muy dimbali nit ñi, donte nag mi ñuy dimbali, mais mu gën a yokk dimbal gi, ndax tey dañu soxla digue de protection boo xam ne bu ëllëgee ndox mi mar day taal lu mu lu dex gi fees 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 du dugg ci dëkk bi. Loolu moo tax ñu yëkkati sunu kàddu en tant que maire, yëkkati kàddu en tant que doom, sët, jarbaat, pour que état bi jàppale Richard Toll ñu mën a defar ay digue de protection.
Ndox moomee ci nawetub ren bi moo waral mag ba.
Jàng tey nag nekk na ab jafe-jafe buñ sukkandikoo ci responsable yi lee daal di leen di dépassé loolu.
Xam nga lii kon ce qui signifie que du mën a jàng, kon da nga mën a jàng nooy jàngi te jàng tey moom école bi mënu ko wax dëgg Yàlla.
Waaw, gis ngeen situation bi, ñoo ko gisandoo. Ndox mi, liggéey bi nga xam ne àggagul, tax na ba mënaguñ tàmbali. At mu jot nii lay mel, fexe nu ñu mën a tàmbalee nu mu gën a gaawee rek.
Taxaw seetlu bi benn la itamit ca école Sara Extension. Fii nag ndoxu taw bi daal dinay fees dell ci kanamu école bi, naka noonu tamit ci biir, waaye it ñàkkum ndox di leen wëy di leen sonal, buy gàllankoor bu baax a baax wàllum njàngum ndongo yi, bu sukkandikoo ci kàddu yi Alioune Camara di directeur école bi.
Ça fait 4 ans, ren mooy cinquième maa ngi école, mënuma am ndox, c'est difficile hein. Beneen bi mooy surtout ouverture, dañu am jafe-jafe pour commencer. On a des problèmes d'abord pour désherber, pour évacuer l'eau et surtout maintenant pour l'accès à l'école.
Njiitalu ASC Saloum nag di Fallou Kébé nag daal di sëgg sëngeem, waaye it am njàqare lool ci situation bi nga xamante ne daal dinay jéggi dayu, tax ba muy sàkku nu mu gën a gaawee ci ministère de l'Éducation nationale la.
Waaw, situation bi moom ñëpp ko gisandoo. Pour ñu xëy élève lu bëgg a jàng dina jafe. École yëpp am ndox, école yi seen toiture yi fa délabré. Naa ne seetaan bi metti na trop ci école Kaolack ni mu mel ni tey. Gën nañu tiitloo ci njàngum Kaolack.
Ngir jàppale nag jafe-jafe bi nga xamante ne la waajur yi di jànkonteel jamonoy rentrée scolaire gi lee, 10 établissement scolaire yoo xamante ne daan nañuy loru, ASC Saloum ak mouvement associatif bi nag daan leen di jox ay fournitures scolaires ngir jàppale leen na. Fatou Mbow, Kaolack, rajo Futurs Médias.
Fatou Mbow, ndox yu taa yi bokk na ci li muy andi muy yooyooyee nag ñooy joxe si biiru lu ko xeex fële ca diwaanu Touba. Moo waral nag ba quartier yu bare bari daanaka nag ñu daal di fay amal lu jëm ci ay sànke ngir nag wàllu fegu gi. Waa Touba ca kanam amal ci liggéey bu mucc ayib. Pape Mbaye Diaw.
Li jàpp Kawsara, quartier Maam Jaara, Efeto, kër yu bari ba léegi nekk ci ndox mu wert lool, xet gi tamit kenn mënu koo noyyi. Ndaw ya nekk ci quartier yooyu nag daal di dajaloo di xamle ne nag kilifa yi il faut que rek ñu jël ay matuwaay ngir jële ndox mi ci quartier yi. Malick Jabaay moo yor seen kàddu.
Parce que ay quartier quartier ñoo génn, ay këri kër ñoo yàqu tey jii si ndox mi. Tey jii ndox mi jógee liy taa si dëkk bi yëpp fii lay versé. État jëlee fi ndox mi dara si ñoom parce que danoo seetaan.
Leneen loo xamante ni askan wi tamit ñu ngi koy naqarlu mooy plan d'urgence bi nga xamante ni kilifa yi noonu nan teg nan ko. Serigne Saliou Mbacké doon kenn ci ñoom.
Ministre bi ñëwal fi boppam, ba mu dikkee gisal na boppam ndox mi. Bi muy dem nee na premier ministre mi ngi doon waxtaan nag lenn ci ay gaayam ngir nuñ xool nu ñu génnee budget. Ginnaaw bi bi mu demee ci Cheikh Mouhamadul Mountakha, bu wax ne ko génne na 2 milliards ak genn wàll. Milliard bi moom la ñuy dégager ndox mi, milliard bi genn wàll moom la ñuy dimbalee ñi nekk ci biir ndox mi. Caaxaan yi nañ ko bàyyi. Gis nga ñun waa Touba dañ ñoo respecté wul. Ñàkk gi ñu ñàkk respecté nag mooy am gi ñu amu kilifa, waaye danañ egg foo xam ne nag danañ yëngu ban xam ne yëngu nañ.
Leneen loo xamante ni askan wi tamit ñu ngi koy mettit lu mu jëm ci ndimbal yi nga xamante ni ñu ngi ko doon joxe ci dëkk bi. Ñoom ñii nee nañ séddale bi lu ci bari jaarul ci yoon.
Daaru Xadim géem a dëkk, 97 kër recensé nañ leen, la fa am matut 30 nit.
Dafa mairie bi yóbbu woon ñuy rappel, ñooy def kumba am ndey kumba amul ndey, di tànn ñi ñuy jox ak ñi ñu jox. Koñ boo aw ñooñu ne amuñu. Kon ceeb bi ñoom bi ñu doon dimbale nit ñi, fan lañ ko dugal?
Askan we nekk ca Kawsara Feto ak ca Maam Jaara ñu ngi sàkku nag ci état bi mu ñëw dimbali leen ñu mën a delluwaat ci seeni kër. RFM Touba, Pape Mbaye Diaw.
Jaajëf Pape Mbaye Diaw, jéggulu kon loolee nekkul sax élément bi gën bi wax ci wàllu siburu gi, di ngeen ko dégg ci ni mu gëyaayaatoo ci kanam tuuti ak xibaar yi français yi ak ndongo ko yam fi. Mbokk yi, gërëm leen bu baax a baax, gërëm Kaderlo Abdoul Khadr mu nekkoon ci machine bi, fare woon ci digital bi, fare woon itam ci production ba, Serigne Saliou Seck nekkoon ci kàddu gi, réalisation ndongo ka moo ñëw 21h30 jox leen xibaar yi ci kàllaamay français. Léegi-léegi kon sport weekend ak Youssouf Bodian. Lu mooy loolu, man maa ngi jaajëfal ñëpp ñi ma doon may nopp, képp ku ma jàppale ci xibaar yi ba mu yemb. Jàngeen jë.
Ñu dooree ko ak football, fukkeelu bëccëg di bëccëg bu mujj ci qualification Coupe du monde 2026. Équipe nationale bu Sénégal di waajal kon matcham digganteem ak Mauritanie mardi bu 19h jotee ca stade Abdoulaye Wade bu Diamniadio. Gaynde yu Sénégal kon jiitu ci groupe B bi doon amal tey seen séance d'entraînement fële ca terrain annexe bu kon stade Abdoulaye Wade. Bi ñu noppee kon am ci ñenn ci ñoom jàkkaarloo taskatu xibaar yi, wax ni kon ñoom pare nañu ngir fexe ba qualifier ci seen kanam public, waaye tamit jël ay engagement ni dinañu jàppale supporters yi ngir kon yombale leen billet yi ngir ñu mën a ñëw supporter. Ñu déglu Chérif Ndiaye di attaquant bu Sénégal, ñu déglu ko kon ci conférence de presse bi ñu doon amal sànq.
Man du ma wax sax fardeau, mais benn poids la boo xam ne ni dañ na ci man, parce que lu tax ñu andi ma fi pour aider équipe bi la. Bu dee dinaa mën a dugal, damay dugal, bu dee damay ubbi espace pour les autres, dinaa ko def. Bii bu ma dugal nag, vraiment am na lu bëri lu mu dindi ci man. Laa daf ma gën a libéré. Di remercier tamit Sabali et toute l'équipe. On est des professionnels, donc am na yenn yoo xam ne ni jarul sax ñu koy waxante suñu biir, parce que xam nañ enjeu match bi. Donc last dance la instant yi nii, amul leneen lu ñuy xalaat lu dul gagné ko. Donc sacrifice bi ñu def nii yëpp, dernier match bi moo koy jeexal. Donc soit gagné wala joxe bakkan bi rek, loolu fi am. Comme dernier match bi ñu dese la ci qualification yi, donc man ñëpp xam ne ni que dama njaboote Médina bi, que alentour boobu noonu ñëpp ñu ngi may xaar ci ay billets. Donc man que yokku nañ yokkuñu, je pas mën a andi, voilà quoi, plus de fans, incha Allah.
Chérif Ndiaye kon di attaquant gaynde yu Sénégal, jàppale ni kon ñoom dinañ amalaat beneen séance suba, mooy veille de match laata ñuy jongante ak waa kon Mauritanie mardi 19h. Ibi Ghana moom mooy juróomeelu réew Afrique bu qualifié ci Coupe du monde bi ginnaaw bi mu daanee Comore 1-0. Mohamed Kudus moo dugal seen but. Jàppale ni kon meilleur deuxième yi ñoom dañuy bokkaat ci yeneen jongante ngir fexe ba nu ñu demee ci Coupe du monde bi. Ibrahima Khalil Faye ñëw kon ci formule bi nga xamante ni moom la ñu teg ngir mën a am ñaareelu chance ngir qualifié.
Ñeenti meilleur deuxième si lu soxal éliminatoire Coupe du monde 2026 bu zone Afrique danañ jouer benn tournoi fële sa Maroc li ko dalee 13 ba 16 novembre 2025. Ñett match yoo xam ne système à élimination directe lay doon, maanaam dóor mu toog. Ñaari équipe yi gagné demi-finale yooyu le war a jongante benn finale. Finale boobule, ki ko gagné war a nekk représentant Afrique si tournoi barrage intercontinental bu FIFA. Gannaaw ba Érythrée mi nga xam ne ci groupe E bi la nekkoon génn ci qualification yi, classement meilleur deuxième bi coppite dina ci am. Résultat yi nga xam ne équipe bi am nañ ko contre équipe yi jël ndàdde seen groupe duñ ko jël en compte suñuy comparer poñ yi nga xam ne meilleur deuxième yi am nañ ko. Pour tirage au sort barrage africain yi, CAF li muy jël en compte mooy classement FIFA bi nga xam ne war na génn 23 octobre bii di ñëw pour déterminer ñi nga xam ne ñooy tête de série yi. Équipe bi gën a baax le classement mooy daje ak quatrième bi. Ñaareelu équipe bi gën a baax classement ci barragiste yi moom nag mooy tase ak troisième classement bi. Ku jël final bi ci barrage boobu nag war a dem jongante beneen tournoi muy barrage intercontinentaux. Foofee nag juróom benn sélection ñoo fa war a daje, ñaar yoo xam ne Amérique du Nord, centrale ak Caraïbes la ñuy soqeekoo, benn bu Amérique du Sud, benn bu Asie, benn bu Afrique ak benn bu Océanie. Ñu war a jongante ci tournoi boo xam ne match simple à élimination directe lay doon ci ñaari tour, ci tournoi boo xam ne dóor mu toog lay doon ci ñaari tour. Ci premier tour bi, ñeenti équipe yi nga xam ne ñoo gën a bon le classement ñooy tase, ñaari équipe yi nga xam ne ñoo gagné jongante yooyu noonu daal di dem tase ak ñaari équipe yi nga xam ne ñoom dañ leen exempté woon, maanaam qualifié woon nañ déjà ba pare. Muy nekk ñaari demi-finale yoo xam ne équipe yi ko gagné ñooy am ñaari ticket yu mujj pour mondial 2026. Match barrage yooyu leen nag ñoo ngi ko nar a joué ci mars 2026, maanaam entre le 23 ak 31 ci weer boobu le.
Bap Ibrahima kon Ibrahima Khalil Faye ñëwaat kon di ñu leeral formule bi ngir ci meilleur deuxième yi. Tournoi UFOA zone A ci moins de 17 ans yi, Sénégal tey la doon amal ñetteelu match, mu daan Mauritanie 1-0. Mamadou Diallo moo dugal biwu Sénégal bi. Ndam bi tax kon ba Sénégal qualifié ci demi-finale yi, di daje sax ak Guinée-Bissau mercredi lay doon. Ñaari finaliste tournoi boobule ñoom ñooy représenté zone A bu UFOA ci CAN bi ñuy amal ci wàllu moins de 17 ans yi. Am na beneen sélection moins de 17 ans bu Sénégal bu nekk di waajal moom lii di Coupe du monde bi, dinañ ko amal diggante 3 ba 27 novembre fële ca Qatar.
Gaynde kon amal ñaareelu match xarito seen diggante ak Maroc mi nekk champion d'Afrique. Ñaari équipe yi def match nul, deux buts partout, ginnaaw bu ñu defee 0-0 ci match bu njëkk bi. Mohamed Sy ak Alpha Mbeng ñoo dugal bi yu Sénégal. Sénégal mëne 2-0, waaye marocain yi ci 20 dernières minutes yi la ñu fekk si kon équipe bu Sénégal. Ñu déglu jàngatu Pape Ibrahima Faye di sélectionneur équipe nationale U17 bu Sénégal.
Kontaan naa ci parce que di am match yu mel nii mooy tax xale yi mun a màgg ci mbiram football. Donc vraiment ñaari match yi kontaan naa ci. Match keroog bi daf doon match bu tëju, daa mel ni boo doon wure wala ngay dam yi, match bu tëju la woon. Mais tey ñaari équipe yi dañoo sànneeku, ku ci nekk da nga wone ne bëgg nga gagné match bi. Gune Sénégal yi premier mi-temps bi ñoom ñoo ëpp sax li ñu téye bal bi xale yi Maroc yi. Ñoom it naaj bi xëy na da leen di sonal ak loolu, mais fañ jëm Qatar moo gën tàng sax fii. Mais ñoom li ñu wone premier mi-temps, ñoom Maroc dañu wone ne daal dañu ñàkkoon kattan. Donc xale yi Sénégal yi ñoo leen ci gënoon a nekk. Bon, ba yàlla def na ñu dugal ci benn but. Mais bi ñu ñëwee deuxième mi-temps nag, xale yi Maroc yi dañu ñëwaat ci match bi. Vraiment ñoom am nañu seen mi-temps, ñun ñu am suñu mi-temps. Mais dama jàpp ne dafa am lu leen dese, maanaam màggaayu football, caay-caayu football dafa dese suñu xale yi, parce que dañ di ay xale yoo xam ne ni dañuy jouer, dañuy jouer, dañuy jouer. Te am na équipe yoo xam ne bu ñu la mënee, Maroc bii man wóor na ne bu ñu ko mënoon dootul ñëwaat. Pourquoi dootul ñëwaat? Dana rey, maanaam li ñuy wax rey football bi. Waaw, loolu nag vraiment loo xamee ne ni da ngay xëy a xëy togg ko mu ñor pour nga def ko.
Pape Ibrahima Faye ci micro Cheikh Raoul, ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Kon ci coupe du monde bi di ñëw ci moins de 17 ans yi, Sénégal mu ngi bokk groupe ak Croatie, Nouvelle-Zélande ak Costa Rica. Ñëwaat kon Ndakaaru waxtaanee supporter yu Guédiawaye Football Club. Ñoom li ñu bëgg mooy ñu ubbiwaat stade Amadou Barry ngir ñu mën a jongante championnat Ligue 1 bi lay foofule le 25 octobre lay door. Ci ab conférence de presse bi ñu doon amal tey, président comité supporter yi di woo kon maire bu Guédiawaye mu daal di kon respecté ay engagement am. Raphaël Mendy lay wuyoo, ñu déglu ko.
Ci at bu ñu dugg nii, moom moo jël initiative am ne carrément que day defar stade bi période nawetaan. Mu kale loon ne waa nawetaan ne carrément que dina defar stade ci diir 25 jours. Ba tey jii ñuy wax ak yéen, stade bi kenn xamul nan la mel. Ñun nag ñu koy ñaawlu bu baax a baax a baax. Gisuñu benn pelouse bu lal. Lu ñu gis ay morceau pelouse la. Ñu bàyyi la ci biir, xam ne ñun football moo ñu soxal. Ñu may la nga concentré pour nga mën a liggéey suñu stade. Boobu ba tey pendant 2 semaines gis ñu kenn ku wàcc ci terrain bi naan day liggéey stade bi. Loolu yëfu manque de respect la. Lu ñu soxal mooy stade bi day pare balaa ñuy jouer suñu championnat, parce que ñëpp xam nañ nawetaan bi sacrifice na ko. Ñuy dem suñuy nawle waa Pikine ñu ñuy abal stade. Tey loolu moo tardé nawetaanu Guédiawaye ba tey ji équipe yëpp ñu koy naxaru. Dépensé nañ des centaines de millions. Te moom mi nga xam ne mooy monsieur le maire Ahmed Aïdara, moom moo toog ne.